RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 8h jot na, ñu dalal Barthélémy Ngom ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Barthélémy, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Babacar, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mboolem ñi ànd ak rajo Futurs Médias boobaak léegi. Xibaar yi ñu dooree kook stade bu bees bi ñu tuddee Abdoulaye Wade ga ca Diamniadio. Démb la ñu ko doon daloo. Ci loolu njiitu réew mi Macky Sall ne daañu wéyal defar gi ñeel jumtukaay yi wala boog bërëb yi ñuy tàggatee yaram. Loola tax muy sàkku njàppaleem secteur privé bi ak gox yeeg goxaat yi. Démb ak démb nag bi ñuy daloo stade Abdoulaye Wade bi, bari na woon fitna. Ay ndaw yi ñu bloqué woon ci bunt bi ñoo doon ñaxtu, alkaati yi jóor leen ay grenade lacrymogène. Aéroport Blaise Diagne bu Diass, jàpp nañu fa drogue, 4 kilogramme héroïne. Ñu ngi ko fekk nag ci benn doomu réew bu Afrique du Sud, moom ci boppam teg nañu ko loxo. Boy Djiné tey lay xam fan la wanante di mujjee ki gëtam ci mbirum daw gi mu dawee woon ca kaso 30 fan ci weeru mai gële weesu. Tribunal correctionnel bu Ndakaaru tey la ci addu, joxe verdict bi. ASP yi ñu tegoon loxo fële ci Kolda ci bi ñuy manifester, tey la ñu leen di àtte. Boobaak léegi nag ñu ngi woon ci liberté provisoire. Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne lañ ci àndal. Yéeni kay yeeg Alaaji Assane Gueye.
Barthélémy Ngom.
Abdoulaye Diop moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi ñu doore kook stade bi ñu tuddee Abdoulaye Wade fële ca Diamniadio. Démb la ñu ko doon dalloo. Abdoulaye Wade nag doonoon loo xamante ni ci la njiitu réew mi doon ko delloo njukkal gannaaw liggéey bi nga xamante ni def na ko. Moom Abdoulaye Wade di panafricaniste, di it homme politique, nekkoon njiitu réew bu Sénégal. Loolu bokk na ci li tax Macky Sall daal di ko tuddee stade boobu. Leen dañuy wéyal liggéey bi, yeesalaat gi ñeel infrastructure yi jëm ci wàllu tàggat yaram fii ci Sénégal. Loola tax njiitu réew mi di sàkku njàppalem collectivité territoriales yi ak secteur privé bi. Démb nag bi ñuy daloo stade googule, bari woon na fitna, ndaxte ay ndaw yi ñu bloqué woon ci buntu stade ba ñoo fa doon manifester, alkaati yi jóor leen ay grenade lacrymogène. Abdou Diouf Diagne.
Lépp a ngi door bi takk der yi nag daal di tëj buntu stade bi. Supporters yu bëri yi nga xam ne dañoo ñëw nag ne dañuy dugg par la force comme seen yeneen naataango yi. Seen doxalin woowu nag tax gendarme yi nga xam ne ñoo nekkoon ci bunt bi daal di leen di sox ay lacrymogène. Doxalin wi takk der yi daal di doxal, Abdoulaye Ndoye di ko ñaawlu.
Nit ñi si biir ñoo bari, ñoo bari ba xaj ñu si biir. Loolu la quoi. Bés bi kenn bëgg koo tardé. Gis nga fi yëpp nit la, fi yëpp nit la. Force de l'ordre ñoo war a bàyyi nit ñi dugg. Loolu la quoi, ñoo war a bàyyi nit ñi dugg. Ah non, lacrymogène moom du yoon moom vraiment, parce que fii mbégte moo ñu fi indi. Waru ñoo nekk fii di def ay lacrymogène yooyu. Loolu moom vraiment moom mooy loolu rafetul moom.
Yaakaar ju tas moom la supportrice bi nga xam ne nag ma nga jóge Pikine daal di am. Moom mi la nag fekkewul benn yoon daloo gi nga xam ne moom lañ doon daloo stade bu yees bi nga xam ne ñu ngi ko duppee Maître Abdoulaye Wade.
Saa boobu ba tey ñu ngi fi taxaw te mënuñoo dugg. Li tamit dafa métti. Dañ fi ñëw pour fête kese, pour inaugurer suñu stade. C'est pas normal ñu ñuy téye fii, dañu sànni ay lacrymogène, c'est pas normal. Boobu ba tey ñu ngi fi midi ba tey mënoo fexe ba dugg. Loolu tamit neexul de, mënoo sax comprendre nga jógee Pikine ba fii ñëw mënoo dugg ba pare ñuy oser di sànni nit ñi ay lacrymogène pour lan?
Ñoom ñoo désordonné affaire.
RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne. Stade Abdoulaye Wade boobule nag, jàpp leen ne am na autonomie ci lu ñeel wàllum courant ak benn complexe boo xamante ni ma nga fa yore wàllum solaire ak ay mégawatt yu doy. Loola tax njiitu réew mi ne bu sañoon daal gox yeeg goxaat yeeg secteur privé bi gën cee dugal loxoom, rawatina ci wàllum toppataw gabar. Ñu teewlu njiitu réew mi Macky Sall.
J'engage les collectivités territoriales, les communes, les conseils.
Maa ngi ñaax collectivité territoriales yi, communes yi, conseils départementaux yi ak itam secteur privé bi ñu gunge bu baax a baax nguur gi ci tabaxu infrastructure yu ñu mënti doon, rawatina yu tàggat yaram yi. Bu ko defee loolee suñu jeunesse dinañ ci gis seen bopp bu baax a baax. Maa ngi jaajëfal bu baax a baax ñëpp ñi nga xamante ne jàpp nañ ci financement bi ba mu yemb, rawatina Standard Chartered Bank, Société Générale ak société islamique bi nga xamante ne vraiment maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. Li des ba des mooy ñu fexe ba ñu yore stade bi yorin wu rafet, te loolee dinaa ci xar sama tànk tubéy ak sama gouvernement ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo yore entretien wu stade bi. Bu ko defee ay génération yu bëri mën ko jëriñu.
Que l'ouvrage et ses équipements soient durables.
Njiitu réew mi Macky Sall démb nag bi ñuy daloo stade bu Diamniadio tuddee ko Abdoulaye Wade, lu ñu fa nemmeeku mooy am na ay kilifa yu nekk ci kujje politique bi demuñu woon ca mbir moomule. Waa Bokk Gis-Gis ak waa Pastef ne la tax demuñu mooy kenn invité wu leen ci mbir mi, donte sax ñu ngi rafetlu stade boobule. Serigne Saliou Seck.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Serigne Saliou Seck daañu dellu si watam moom léegi léegi nii, ndax nemmeeku bi li ñu constaté mooy kujje politique bi demul woon ci bi démb bi ñuy dalloo stade Abdoulaye Wade bi. Waa Bokk Gis-Gis ak waa Pastef ne kenn invité wu leen moo tax, donte ñu ngi rafetlu mbir mi.
Bu ñu sukkandikoo ci ki yore kàddu ku Convergence libérale Bokk Gis-Gis, parti bi nga xam si Pape Diop moo koy jiite, jotunu benn invitation. Lii tax ba demuñu fekke ji bi ñuy dalloo stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Moussa Diakhaté.
Waaw, Yàlla def na nag teewuñu fa officiellement, ndax jotuñu kilifa gi di président Pape Diop, jotul invitation, moo tax jotul def le déplacement mën a dem teewee bés bi nga xam ni bésu la képp ku am yëg-yëg ci réew mi ak football, waaye aussi bég bu ñu doon jagleel suñu kilifa la woon di président Abdoulaye Wade. Malheureusement ci télé bi lañ ko seetaane, muy fête bu neex, mais jotuñu invitation quand même pour rendre dem fekkee ji bés boobu.
Lu nu mel itam la ñu daal di nemmeeku ci Pastef, parti bi nga xam si Ousmane Sonko moo koy jiite. Ñoom it jotuñu invitation, waaye ñu ni dun yey yàbbi ci mbir mu ni mel. La Moussa Diakhaté bu Bokk Gis-Gis moom di rafetlu stade beek taar bi, waaye tamit nin ko tuddee njiitu réew mi fi nekkoon.
Waa stade bi lu rafet la. Kuy sénégalais, kuy doomu Afrique, tey image bi génn, xam naa ni ay noonu Afrique dinañ am lu leen naqadi. Tey li génn rafet na. Sénégal leadership am confirmé wu na. Sport boole na ñëpp. Tey ku déglu président CAF, déglu président FIFA, dégg xool stade bi ni mu mel ci taaru, gis vedette yi ñëw Afrique yëpp, muy feetu football, feetu sport, feetu jeunesse. Honnêtement, nit mënul def lu dul rafetlu ko, rawatina nag dañ ko déjee ki nga xam ni mooy le père du libéralisme sénégalais, l'ancien président maître Abdoulaye Wade.
Ci fàttali, stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio daal di nañ koy dalloo ci talaata ji ci teewaayu njiitu réew yu bëri yu nekk ci déndu Afrique, waaye tamit ay nit yu bàyyeekoo woon fu nekk.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Hôpital Matlaboul Fawzeyni ga ca Touba, ña fa teewal SUTSAS di syndicat gi jaboote ay liggéeykat yu yëngu ci wàllum wér-gi-yaram, ñoom nag ña ngay ñaxtu. La ñuy ñaawlu mooy tekkaaralu autorité yi ci seeni jafe-jafe, bokk na ci ñàkkum ndox ga ñu nemmeeku foofu le gannaaw ba forage ba paane. Ñu ne boo moytuwul dana tax yenn feebar yi yokkule yokku foofu le ca Touba. Papa Balla Gueye.
Xaar bi yàgg na loolu gannaaw 3 weer yoo xamante ne forage bu hôpital Matlaboul Fawzeyni doxul. Loolee tax na secrétaire administratif bu sous section SUTSAS bu hôpital Matlaboul Fawzeyni di Pape Medoune Niang di yëglu gannaaw njombe yi nga xamante ne mu ngi leen di xaar ci biir hôpital bi, rawatina ñi nga xamante ne jamono ji dañoo feebar tëdd ci lalu hôpital yi lee.
Kër sax bu amul ndox, dund ba du yomb, waxuma la ak une structure sanitaire. Un hôpital boo xamante ni dañ koy faj ay malade, malade yi di taq, ñi leen di faj tamit seen loxo di taq, amuñu ndox mu ñu raxasoo, ngay laal malade bi dem ca beneen malade. Loolu la ñuy wax ay infection nosocomiale, ñu ngi koy créé ci hôpital bi te yëguñu ko. Nous dénonçons ce manque d'eau avec la dernière énergie et nous interpellons le président de la République Macky Sall et son gouvernement qui ont choisi le silence, mais ba léegi defuñ ci dara.
Leneen ci li ñuy laaj bokk na ci ñu daal di yeggali bâtiment bi nga xamante ne daanaka fa lañu war a daal di tuxal lépp luy service hospitalier, suñu sukkandikoo ci Pape Medoune Niang.
État bi nag dégg ne centre hospitalier Matlaboul Fawzeyni libéré na FONGIP bi, mooy bâtiment bi. Léegi dañoo wut beneen service, beneen bâtiment, yóbbu fa CTE bi pour que ñoom liggéey bi mën a continuer, parce que kenn ku ne xam na ne hôpital bi dafa ndaw, am na spécialité yoo xam ne amuñu bureau, amuñu fu ñu exercer woo. Donc il faut ñu def le tout pour que bâtiment bi continue.
3 weer yoo xamante ne hôpital bi surtout ndox amu fa, agent de santé yi nga xam ne ñu ngi bokk ci SUTSAS jamono ji nag ñi ngi dellu di ñaax kilifa nguur gi, rawatina yu diine yi, ngir ñu daal di taxaw temm ci mbir moomee balaa beneen njombe di fa mën a am. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Ay responsable nationaux yu bokk ci juróomi syndicat ci G7 bi ña nga woon ca Ziguinchor ngir dajeek seeni militant, waxtaan ak ñoom ci proposition yi nga xamante ne moo tukkee ci nguur gi, ngir xam ndax dañuy yëkkati mot d'ordre beeg déet bem déet. Waaye nee nañu leen daal fa ngeen teg seen tànk foofu la, bu kenn jëlee fi grève bi fekk yenn ci ay revendication indi wuñ ca saafara. Abdou Fati, secrétaire général national bu SELS, kaddu yi mu dénk Lamine Ba.
Le 19 passé, gouvernement bi daf ñu dañu gis mu defal ñu ay proposition.
Ay proposition yokku salaire yi. Maintenant ñu ñëw suñuy naataango wax leen lii la gouvernement bi yokk. Ñoom nee nañu gaa gouvernement bi am na jéego yu mu def. Mais ni mu ko yokkee dafa am boddi, dañu am ñu ñu boddi. Niñ leen boddee mënuñu ko nangu. Donc boddi bi, écart bi la ñu bëgg ñu wàññi. Li ñu wax ni également moom dafa leer. Mooy yàgg nañu jël ay écart yu bari, nañu fexe ba nit ñuy fayee mu gaaw. Buñ fi nekk di ñu dig di ñu diggaat. Ah, ñun nag dégg nañ leen, wax nga dëgg, mobiliser nañu. Taxaw nañu. Gis nga nit soo xeex nga tourné gis masse bi nekk sa ginnaaw, da ngay gën a am fit. Soo gisee sànq ñoom ñu ngi koy wax toujours, dirigeants yi di wut porte de sortie, des fois da ngay tourné gis deux pële trois tondus. Mais cette fois-ci ñoom ñëpp a ngi fi déterminé. Li ñu bëgg la ñuy def. Li ñu bëgg mooy écart yi am ñu wàññi ko. Li ñu bëgg mooy ñu baral pay mi. Ñu bëgg mooy ñu améliorer seen condition. Te def nañ ko suñu document, suñu demee yeggal ko gouvernement bi. Su mobilisation bi taxawee, gouvernement bi nag su defee ay jéego, ñun dañuy jël suñuy responsabilité. Parce que également on n'est pas élu pour rien. Li ñu leen wax dégg nañ ko, cax nañ ñu, dégg nañu seen bëgg-bëgg, mais suñu demee dañ ko méngale gouvernement bi lim ñuy jox. Ñu ko joxee ñu lever, suñu ko joxul, ah, ñu continuer combat bi. Su méttee souvent ñun ñoo doon dem si kilifa diine yi. Xam nga nag soo demee si nit su la ñaanee, tu es obligé nga bàyyi. Mais xam nga su la nit wooyee, soo ñëwee moom amoo obligation. Li nga koy wax rek da nga naan sunu naataangoo yi lii la ñu wax. Mais ren moom ñun wax dëgg Yàlla demuñu fenn. Ku ñu woo nag dañ ñëw wuyu la. Ku bëgg a faciliter tamit dañ ñëw faciliter la.
Abdou Fati, secrétaire général bu SELS, jàpp leen ne gouvernement beeg syndicat yi jàngalekat yi ëllëg ci alxames gi la ñu war a toogaat waxtaan. Grève boobu nga xamante ni jàngalekat yaa ngi ko nekkee nag métti na lool waaye juru ndongo yi fële ca Thiès. Ñu ne boo seetloo dafa mel ni mbir mi daal politique da cee rax. Cheikh Anta Diop.
Kuréel gi ëmb parents d'élèves yi nekk fii ci diwaanu Thiès dafa xayma ci njàng meeg njàngale mi grève bi nga xamante ne daanaka jàngalekat yi ñu ngi koy wëyal ba léegi. Massar Diop jiite nag kuréel googu di xam ne jamono yi de fii l'école bi toll garaaw na lool.
Ñoo ngi wax ni lu ëpp tuur def mi nag ba dafa bëgg ëpp. Ëpp na ndax dañ doon xaar négociation ba négociation moom la ñu woon suñu paree su fekkee ne résultat génnu ci ñu soog di def déclaration jël suñu responsabilité. Xëy na am nañu raison, am nañu dëgg pour réclamer di leen état bi ameel, mais nag su état bi defee effort yu mag pour satisfaire seen demande, je crois que yaakaar naa ni danoo war a deltu ginnaaw dellu ci classe yi jàngale.
Ci loolu sax ñoom sax ñi ngi joxoñ baaraamam tuuma yenn ci ay syndicats yi nga xamante ne nee nañ nangu ñoo wàcc grève bi ndaxte daa mel ni dañ cee rax politique.
Loolu xeexukaay suñuy xeex nañu xeex. Yëf yi nag dafay nuru leneen lu dul syndicalisme, yëf yi di nuru leneen lu dul politique. Moo tax ñun suñu yoon nekkul ci politique, suñu yoon nekkul ci syndicat, suñu yoon li mu nekk mooy suñu njëriñu doom, suñu intérêt doom, suñu avenir doom.
Kuréel gi ëmb parents d'élèves yi nekk fii ci diwaanu Thiès di ñaan nag jàngalekat yi ñu delluwaat ci classe yi jàngal seeni doom, ndaxte bu ñu ko defulee de njàng mi dina gën a gàlla góose te nag élèves yeeg parents d'élèves yi dina metti ci ñoom. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Douane bu Sénégal daal dina xibaar ne jàpp na drogue 4 kilogramme héroïne fële ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Jàpp leen ne drogue boobu nag ñu ngi ko jàppee ci benn doomu réew bu Afrique du Sud mu yegg si fii ci Ndakaaru, duggoon ci avion boo xamante ni ab compagnie étrangère moom moo ko moom. Bu ñu sukkandikoo ci bataaxal bi nga xamante ni mu ngi tukkee ci diwaan, nee nañu enquête bi nga xamante ni cellule aéroportuaire anti trafic moo ko ubbi ba tey ma ngay wéy. Wax ci wàllum yoon, Boy Djiné tey lay xam fan la wannante di mujjee ki gëtam ci mbirum daw gi mu dawee woon kaso 30 fan ci weeru mai gële weesu. Tribunal correctionnel bu Ndakaaru tey la ci addu joxe verdict bi. ASP yi nga xamante ni dañ leen tegoon loxo ci bi ñuy manifester ca Kolda, tey it la ñu leen di atte. Boobaak léegi nag ñu ngi woon ci liberté provisoire. Abdoulaye Diallo.
Tey la 40 ASP yu Kolda di dem uyu ca tribunal bu grande instance bu Kolda, te ñu bare ci askanu Kolda ñoo ngi sàkku waay tribunal déglu leen te bàyyi leen ñu ñibbi. Abdoulaye Cissé mi ancien président convention régionale des jeunes bu Kolda ci askan boobu la bokk.
Jeunes yoo xam ne moom la ñu convoqué mooy ASP yi, 40 ASP yi. Ñun am nañ si yaakaar ne justice sénégalaise bi justice goo xam ne la justice bu responsable la. Comme am na médiation boo xam ne nit ñi defoon nañ ko ba alhamdulilah rabbil alamin, pense que justice bi aussi day inscrire dans la même veine, mooy dellusiwaat jàmm ci société bi, parce que ñëpp loolu la ñuy wut. Te xam naa ne tribunal bi fu mu toll nii ñoo xam ne ñoom ñoo koy animé mooy magistrat yi, ay jeunes magistrats lañu, mais ay magistrats yu responsable lañu. Foog nañ ne ndaw yi bu ñu demee ci kanamu tribunal bi dinañ leen bay relaxer purement et simple.
Et simplement.
Moo ngi rafetlu jëf ji tax ñu jëlaat ASP yi ñu dàqoon.
Te président bi wone na tey jii ne njiitu réew la. Directeur général bi wone na ne tey jii moom moo njaboote ASP yëpp, parce que amoon na ñoo xam ne dàqoon nañ leen, mu jëlaat leen, delloo si leen. Ñun kooku kontaan nañ ci trop, ñu ngi ko siy gërëm, di ko si sant, di gërëm président de la République, di ko sant.
Mu saisir bi la occasion pour sàkku ci njiitu réew mi ndax doléance ya ca yile ASP mën a saafarawu.
Donc ñun lu ñuy ñaan président de la République mooy mu gën a gestu ASP yi, vraiment mën a xoolaat nan la ñuy mën a mettre en branle vraiment seen corps bu bees bi, mooy corps spécial bu ñu bëgg a créer pour mën leen recaser.
Fàttali ne ASP yile dañu bokkoon ci waay karange yi ñu tegoon loxo te ñu leen bàyyee gum woon ginnaaw seeni doxu ñaxtu bu 15 février bi weesu. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Abdoulaye Diallo. Ñu dellusiwaat ci mbirum Boy Djiné nga xamante ni tey la tribunal correctionnel bu Ndakaaru lay joxe verdictam ci atte gi ñu ko doon atte ñeel daw gi mu dawee woon kaso 30 fan ci weeru mai gëla weesu. Mamadou Omar Ba.
Baye Modou Fall, ñu gën ko xam ci turu Boy Djiné, boo moytul dina tëdd 2 atu kaso. Dafa rëccoon kaso, ñu teg ko loxo, mbiri doxoon digganteem ak ministère public. Moom nag ci baar bi mu ne moom moo ko def, waaye nee na amul kenn koo xam ni jàppale na ko ci biti ba mu rëcc ci camp pénal googee. Ñaari xaritam yi nga xam ni ñoom lañ àttendoo, ñoom liñ leen di jiiñ mooy làkk ki yoon topp ak essayer di dugg ci action de justice, waaye itam complicité d'évasion. Ñoom nag am na luñ ci nangu ñoo ko def. Buñ sukkandikoo ci ñoom, liñ ci jublu woon rek mooy jàppale seen xarit mi nga xam ni dafa nekkoon ci njàkkare ngir mu génn réew mi. Waaye ñoom nee nañ buum bi nga xam ni Boy Djiné moom la jëfandikoo ngir yéeg mur maison d'arrêt bi ba rëcc, du ñoom ñoo ko ko jox. Ñeneen ñett ñiñ doon àtte ci administration pénitentiaire bi lañ jóge, ñoom ñoo doon assurer garde bi bés bi Boy Djiné rëccee. Ñoom nag nee nañ laalewuñ benn yoon ci mbir mi, yéeguñ sax bi Boy Djiné doon rëcc, te bés boobu daanaka ñoom ñett képp ñoo doon garder, doyuñ woon. Parquet bi nag ne agent pénitentiaire yooyu waruñ leen toppee association de malfaiteurs ndax laalewuñ ci mbir yi, jàppale wuñ benn yoon Boy Djiné rëcc, waaye nañ leen toppee négligence, maanaam sàggante ci seen liggéey. Ñoom ñett ñëpp mu sàkku ci ñoom ñu tëj leen 6 weeru kaso yoo xam ni duñ ko tëdd. Même peine bi la sàkku ci juge bi ñu daan ko xaritu Boy Djiné yi nga xam ni jàppale nañ ko bi mu rëccee kaso googee. Ñu toppee leen dugg ci mbiru yoon, waaye itam jàppale koo xam ni réew mi yépp mi ngi ko doon seet jamono jooju.
Mamadou Omar Ba. Ñu wax ci tiis bi ca Kaffrine Aynoumane, commune bu Médinatoul Salam 2 nekk ci département bu Kaffrine. Benn soxna bu toll ci 50 at moo tëb dugg ci biir teen. Ci loolu nag, loolee mu ngi am démb ci timis bi. Néew bi nag sapeur pompier daal dina ko génne ba yóbbu ko ca hôpital Thierno Birahim Ndaw ga ca Kaffrine. Nee nañu nag soxna soosule daal xel bi motul woon noonu. Mu dip xibaar boo xamante ne ñu ngi ko nangoo ci Omar Ndiaye, suñu ndaw la ca Kaffrine. Jàpp leen ne soxna boobu bàyyi na ci gannaawam lu toll ci 8 doom.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Acca aywa, tàggat yaram.
Di ko dooree ak wàllu football bu ñu jagleel jigéen ñi ak Coupe d'Afrique des Nations Maroc 2022. Sénégal nag daal dina qualifié ci li nga xamante ni daal moo di googule Coupe d'Afrique gannaaw ba mu amee ndam démb ca Bamako diggam ak ñi nga xamante ñoo di waa Mali. Gars yi nag tiro but nag la ñu ko dal di lijjante 3-2. Gannaaw ba match bi jeexee nag, waa Mali yooyu le ñoom ñoo gagné woon 1-0, waaye score boobu itam la leen Sénégal gagné woon fan yi la weesu fii nii ci réew mi. Gannaaw ba match bi jeexee nag, ki nga xamante ni moo di seen entraîneur di Mame Moussa Cissé yëkkati na ay kàddu, ñu déglu ko ci micro suñu ndaw bu ñu toogal foofu la ca Bamako di Abdoulaye Sanga Ouattara.
Ñu ngi sant bu baax. Li ñu wut si woon mooy ndam li. Xamoon nañu du yomb fii parce que Mali équipe bu mag la et surtout que match aller bi, victoire bi dafa xatoon 1-0. Xamoon nañ ni dina metti, équipe bi dina yéeg suñu kaw. Mais li ñu laajoon xale yi moom mooy vraiment ñu costaud, ñu téye, bañ a bàyyi benn yoon. Et je pense que loolu nañu def. Même bi nu bu jëlee but, équipe bi dafa des ci même engagement bi, ci même dynamique bi ba yóbbu équipe bale série de penalty, puisque ñun préparé woon nañu éventualité yëpp. Vraiment ci série de penalty bi nañu mujj gagné. Ñu sant Yàlla, mais di féliciter xale yi bu baax.
Sénégal nag bi moo di ñaareelu qualification moo ci wàllu Coupe d'Afrique des Nations bu ñu jagleel jigéen ñi, gannaaw bu ñu ci njëkkoon a qualifié ci atum 2012 la woon ci Guinée équatoriale. Ci xayma nag 10 at lañu daal di toog ñàkk qualifié ci Coupe d'Afrique des Nations bu ñu jagleel jigéen ñi ci wàllu senior yi.
Ñu dal di tellu ci inauguration stade Maître Abdoulaye Wade bu Sénégal mi nga xamante ni ñu ko doon amal niki démb. Loolu nag ma nga amee woon ci teewaay 50 000 spectateurs. Foofu yi tamit njiit réew mi ak i ganam ña nga fa woon, ak itam ñi nga xamante ni daal ay autorités sportives la ñu jaarale ko ci président lii di FIFA di Gianni Infantino, ak itam Patrice Motsepe di président Confédération africaine bu football, am itam ay njiitu réew yu bëri yi nga xam te ñi nga fa woon. Loolu nag ki nga xam te moo di njiitu réew mi di Macky Sall am ay kàddu yu am solo yi nga xam te ne daal yëkkati na ko fa. Jàppale ni tamit gannaaw ba loolu weesoo, amoon na benn match de gala bi nga xamante ni dafa opposé woon ay ancienne gloire bu Sénégal ak itam ancienne gloire bu Afrique. Jàppale nag kii di Kalidou Koulibaly moom moo, Kalidou Fadiga plutôt, moom moo njëkk a dugal but foofule ca stade ba, laata Jay-Jay Okocha di doomu Nigéria di égaliser pour lii di gloire africaine yi. Ñaata seeg soxna Soda Thiam.
Stade Maître Abdoulaye Wade bi nag bëri na anciens internationaux yu football la yoo xamante ni miir nañ ci, ku ci mel ni Amara Traoré bu Sénégal.
Stade bi ñu def nii, stade bu taaru la, boo xam ni mooy stade du monde yi yëpp, parce que moom c'est la même chose. Donc aujourd'hui tey amuñ dara lu ñuy rus, amuñ dara lu ñuy jomm pour organiser n'importe quelle compétition.
Stade bi ci anam wiñ ko tabaxee dafay méngoo ka fi footballu Sénégal tollu jamono ji, bu ñu sukkandikoo ci Patrick Mboma bu Cameroun.
Lii la gaynde yi soxla woon, mbégte la ñu am jouer fii, te xam naa ni dina romb foofu bu dee ñoom ñoo fi war a jouer. Atmosphère bu neex, stade bi qualité bu mag la.
Lii yëpp nag di wane rek ni Sénégal amul dara lu mu ñee yeneen réew yu nekk ci àdduna wërngal këpp, bu ñu sukkandikoo ci Didier Drogba bu Côte d'Ivoire.
En tout cas, sur le continent, je n'ai pas le souvenir
Ci continent bi yëpp, fàttaliku wu ma fu ma gisee lu gën a rafet stade bi. Day wane ni rek wàllu infrastructure sportive ñu ngi ci bàyyi xel bu baax a baax. Maa ngi doon tooñ sax sama mbokku sénégalais yi di leen naan man maa tëj stade Léopold Sédar Senghor te man maay tijji bii.
Mais c'est bonne ambiance.
Erita Ilunga moom gis ni du sénégalais rekk am fierté ci stade bile, waaye Afrique gi yépp.
Et pour cela, j'aimerais vraiment
Di féliciter bu baax njiitu réew mi, ambiance, qualité pelouse bi, lii daal lu rafet la.
C'était juste une merveille.
Ba ñuy inauguré stade bi nag, amaloon nañ ab jongante xaritoo doxoon ci diggante ancienne gloire yu Sénégal ak ancienne gloire yu Afrique. Kalilou Fadiga bu Sénégal nag moom moo dugal but bu njëkk laata Jay-Jay Okocha bu sélection africaine bi di ko feelu ci geneen wet ga.
Soxna Soda Thiam, ñu dal di ko jeexale ko wàllum Ligue des champions. Ni ki tey ji ci ngoon la ñoo fas yéene kon bokk yeggal lii di huitième de finale aller yi diggante Benfica bu Lisbonne bu Portugal ak Ajax Amsterdam. Ba ca des nag diggante Atlético Madrid lay daal di doon ak ñi di waa Manchester United. Match yooyu la danañ ko daal di door incha Allah ci bu 20h ci ngoon jotee. Ni ki démb ca ba ñu koy door yooyu lay jogante, Chelsea bu Edouard Mendy moom dafa daal di daan Lille 2 bal ci dara. Edouard Mendy mu nga woon ca camp ya. Googule jamono itam diggante Villarreal ak Juventus de Turin dañoo daal di match nul un but partout. Kii di Boulaye Dia nag moom jot naa dugg ci njeexitalu googule jogante. Jeex na.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne, ñu ngi lay gërëm. Gannaaw bu 22 simili bootoo ci 8 waxtu, ñu dalal xibaaru aada yi, ànd ceeg soxna Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi, am mbégte àndaat ak yéen ci xibaar ñeel aada yi. Dakar mu ngi daloo beneen centre culturel bu yees, muy centre turc Yunus Emre. Mën nañ fa jàng li di kalamar turc. Am na fa itam benn bibliothèque. Cérémonie d'inauguration bi ñu ko doon amal ni kiy démb ci teewaayu Nafissatou Ndiaye.
Ginnaaw Maroc, Égypte ak yeneen i réew, institut Yunus Emre wala sax centre culturel turc ubbi na ay buntam fii ci Ndakaaru. Mbébétam nag mooy gën a rataxal diggante yi ci diggante réewu Turquie ak yeneen réewu Afrique ci wàllum caada. Professeur Seref Ates mooy njiitu institut Yunus Emre ci àddina wërngal këpp.
Mbëbëtu ubbi institut Yunus Emre moo di gën a mën a rataxal diggante bi am ci Sénégal ak Turquie, waaye itamit mën a jottali aada ak kàllaama turc ci àdduna wërngal këpp.
Jàngale làkkum turc bokk na ci mission yu institut bi.
Au début des années 2022, ci tàmbalib at bi amoon na 100 000 ci ay nit yoo xamante ni dañoo bëggoon a jàng làkk bi di turc. Ci njëlbeen nag ci lañu xalaat ubbi institut Yunus Emre. Ci institut boobee itamit dañu ciy jàngale ay cours en ligne, waaye itamit dañ ciy jàngale ay cours en présentiel.
Bafouba mooy njiitu Croix-Rouge fii ci Sénégal. Moom nag mu ñëwoon teewe xew-xew bi, gis ni ñaari réew yi am na lu nu niroo ci wàllum caada, ba tax mi ngi woo Sénégalais yi ngir ñu ñëw Visiter boobule institut.
Donc maa ngi ñaan centre culturel bi, sénégalais yëpp ñu ñëw visiter ko, discuter, parce que ñoo bokk lu bari ci fànn yu bari. Boo ko seetloo, dañ ko nuróole ci diine ji, waaye ci leneen. Donc lu am solo la.
Institut Yunus Emre ubbi na ay buntam niki démb fii ci Dakar. Ñu di leen fàttali ni institut bi ci 53 dëkk, limam mi ngi toll ci 64 centre. Bu Ndakaaru bi nag mooy juróom-ñeenteel fii ci Afrique.
Alarba ji ca Théâtre national Daniel Sorano dañu amal présentation pièce de théâtre bi ñu dippee La mort et l'écuyer du roi bu Wole Soyinka. Troupe nationale dramatique bu Sorano moo koy présenté, soxal programme artistique 2021 2022 bu théâtre Sorano. Xew-xew bi dina door bu 3 waxtu ci ngoon jote. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
RFM.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen gamme Opalia ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ak Assane Gueye.
Ca stade Maître Abdoulaye Wade ci Diamniadio démb, mbégte fu ne ci kanam yi, foo sànni mbattu it mu tak. Observateur ne kenn desul démb, rawatina artistes yi, ku doxal jox sa morom. Président Macky Sall moom xar kanam nga wane mbégte gu ñu mënul natt. Ñi ñu duppee les légendes du football it, di kàngami football yi woon muy ci Sénégal di ci Afrique, wane fa it ca terrain ba ne lu nu màgget màgget dese na nuy ngalaju yu jommal gune. Source a ne démb xew wi borom la nurool, borom la tollool, di turandoo ba Maître Abdoulaye Wade. Yéenekaay bi ne ngir sargal, delloo njukkal président Sénégal ba woon nag ci jaar-jaaram yu bari ci fànn wu ne, macha Allah, président Sall di président bi ëppit lu mu tabaxal Sénégal yi jumtukaay. Tabax na jagleel taax mu taaru Maître Wade, taax mu taar ma d'accord loo ñëpp ci àddina. Gianni Infantino mi président FIFA, football ab àddina bi, ne stade bi yellool na dalal Coupe du monde. Patrice Motsepe, njiital CAF, moom yore footballu Afrique bi, ne démb bëccëg gi bëccëg la guy dugg ci taarix ci Sénégal. L'info ne Macky aux anges, président foo nat dem mbégte ga wees na ko. Président ne li waral mu tànn Maître Abdoulaye Wade népp trondo mooy jaar-jaari kilifa gi yéeme lool ca wuute lool ci bépp fànn. Diagne Ndiaye di njiital kunos moom bég lool ci stade bit. Ay kàddoom ci L'info, mu ne président Sall tabaxi jumtukaay sport bu doon ab jongante am nga bu yàgg médaille olympique. Le Témoin wane ci xëtam bu njëkk nataalu président Macky Sall, ne ko a jaaraama, jokkonjol, shukran, albarka. Le Quotidien gis ne démb bëccëgu fet la woon ngir ndaw ñi. Président Sall li dige moom yeneen ni jumtukaay. Sud Quotidien ne le coup de Macky, dóor ba dal na. 17 weer yi liggéey, 156 milliards dem ca ci caq bu taaru ba ca jam ñaajo. Le Soleil xëy photo stade ba ak la woon ca kaw, naka noonu ca ëttub stade ba, naka noonu it nañ doxalee xew ba. Yéenekaay bi ne démb spectacle dëgg la woon. La Tribune gis ne démb askan wi ci boppam ñoo àndoon maase doon benn, amul woon parparloo wala péete. Sénégal rek ko doon wax fu ne, raaye réew mee ki màndargaam. Li ñuul nag nekkoon catal xew yi démb mooy bakkan gu fa rot ci ndogalu sunu borom, bakkanu chef sécurité président bu Turquie. Vox Populi ne cardiaque mooy li ko rey, donte sapeur yu Sénégal yi doon nañ fexe ak sawe. Xew wi nag démb ak sport beeg la mu dugal ci réew mi ci mbégte ak kontante. Ba fan ak ba kañ la ci président Macky Sall di profito? Laaj la bu yéenekaay bi di wàcc bees, Le Vrai Journal xëy laaj. Le Vrai Journal ne démb réew mi du woon saf réew moo xamante ni lépp a ngi dox, ndax ba tey mu ne njeexitee ngañaayu gayndey football yi ak stade bu taaru bi ci Diamniadio, donte nag l'école bi ci boppam ci réew mi année blanche di at mu yàqu mu ngi koy yoot, donte njëg yi te mu ngi taawee ko yokku ci marché yi. Le Mandat moom laaj ba mu def mooy mbaadu dafa am ab yëgoo di protocole de Diamniadio diggante APR ak PDS, wala ci gàttal diggante Macky Sall ak Abdoulaye Wade. Stade yéenekaay moom yem ca xew ba ni démb daal feet gu taaru la woon, feetu xaritoog mbokkoo ci Afrique. Yéenekaay bi waxit ci jëf ju rafet ji nga xamante ni Sadio Mané jëf na ko, maanaam jël ko bëpp balom dooram teg ko ci biir musée Pape Bouba Diop. Record ne Sénégal dalloo na démb takkaay bu taaru lool. Ci yéenekaay bi président Sall ne boobeeb takkaay di stade bi mooy doon léegi tañeeru gaynde yi ngir rëb bi fàddi ñëwaat. Ñu jeexale làmb ji ak sunu làmb, kàddu agent Reug Reug Leyti Sène, mu ne Reug Reug Modou Lo la bëgg wala Ama Baldé, la mu bëggit ci làmb ji mooy def lu raw li fi Yékini def. Sa Thiès nag mu ne ñoom duñu ko jël. Reug Reug ci boppam ay kàddoom ci sunu làmb mu naan ca bëre yëfi góor la.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf.